Salaamaaleykum chers internautes, ñu ngi leen di nuyu. Tey nag ñu ngi jàkkaarloo ki nga xam ne mooy monsieur El Hadj Ndim, di cinquième adjoint au maire bu Golf Sud, di madame Khadija Michael Diouf. Ñu war a waxtaan jëm ci li nga xam ne mooy campagne de vaccination yi nga xam door nañ ko fii au niveau de la commune. Monsieur Ndim, ñu ngi leen nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, waa Tacko TV, di leen dalal ak jàmm fii ci commune Golf Sud, ci campagne de sensibilisation contre la rougeole bi nga xamante ni tàmbali na tey, di dem du 6 au 9 su ma juumul. Donc ñu leen di dalal jàmm, di leen wax ñu ngi leen di déglu, ñu jéem a xool naka la ñuy tontoo ci seen ay questions.
Door comme ni nga ko waxee, bi la campagne de vaccination muy wàllum ŋas ci olof, ñu tàmbali ko tey, mu war a jeex le 9 bii di ñëw, muy 4 jours de campagne. ICP nga xam ne mooy madame Nafi Diop di ñu xamal sànq ñu ngi koy jël. Campagne bi door nañ ko déjà, ñoom ñu ngi ci terrain bi di def li nga xam ne mooy vaccination jëm ci xale yi. Mais dañu seet ne ŋas dafa ñëwaat. Weesu woon nañ ko, mais jamono ñi seetlu nañ ngas dafa ñëwaat ndax réticence bi nga xam ne parents yi am nañ ko. Yéen, au niveau de la mairie, lan ngeen di wax ñi nga xam ne ñoo tàmbali li nga xam ne mooy bile campagne de vaccination?
Waaw, jërëjëf. Donc ñu fàttali ni rek ngas moom feebar la boo xamante ni lu fi yàgg la ci jamono. Yàlla dogal sunu maam ñi daan ko fajee nu nekk. Bu ñu fàttalikoo ñun ñii sax bi ñuy xale, waaw, daan nañ gis ay cas yu bare bare bare. Mais nag ci xarañte tubaab bi ak li nga xamante ni maanaam mooy vaccination, ñu dem ba mujj gi ñu demoon ba mu nekk ci tendance de disparaître. Donc mu nekkoon ci pente bu baax, ñu xam ni ci lu yàggul dara dafa naroon a dañ, ndax dañuy def xale yi bu ñu juddoo ba am yenn âge rek ñu commencé di leen ñàkk. Bu leen ñàkkee nga xamante ni maanaam du ñu màggaale ak loolu nga xam muy ngas, ñu koy wax rougeole ci français. Malheureusement, ces derniers temps dañu sentir ni mu ngi ñëwaat, ñu ngi koy gis ni mu ngi am, surtout fii nga xamante ni maanaam muy commune de Golf Sud, département de Guédiawaye. Tout récemment, apparemment, l'ICP nous a fait comprendre que ni am na ay cas yu ñu détecté. Voilà, madame Nafi Diop, ñu koy nuyu au passage, ak ICP yu Golf yëpp. Donc ñu wax ni ñu am na ay cas yoo xamante ne détecté nañ ko ci commune bi, ba effectivement Institut Pasteur confirmé na ko. Donc li ko waral, dégg nañ ni mooy ni nit ñi dañoo réticent, maanaam population bi ñoom ñoo bañ a ñàkk seen i doom, te bu njëkk dañ daan nangu ñu ñàkk seen i doom. Xëy na li ko waral tamit mooy ñàkk yu bari yi ak ñàkk yi nga xamante ni fan yi nit ñi indi woon na fi coow jëm ci wàllu Covid bi. Waaye ñu leen di xamal ni loolu bokk, ça n'a rien à voir, maanaam àndu, bokkul, du benn. Ñàkk yi xale yi lañ koy defar pour ñu dimbali leen pour ñu bañ a am li nga xamante ni mooy feebaru ngas. Fi jamono toll nag, koo xamante ni dafay ñëw di la jàppale ci sa wér-gu-yaramu doom, da nga ko war a ubbeeku, daal di koy gàttandu, daal di dimbali ko mu defal la loolu. Surtout que ñàkk yi, ñun ñëpp xam nañ ni du suñu njëriñ la ñun ñëpp, ndax bu xale bi ngasulee wala bu amulee li nga xamante ni mooy rougeole, maanaam dina yombal ak dundam. Voilà, ñun nag au niveau de la mairie, donc liñ ci defagum wala liñ ci fas yéene def mooy ni cas yi ñu ngi doog a yëg ni ay cas am na tout récemment, nii lañ koy doog a yëg. Donc on est en train de réfléchir, ñu ngi xalaat ci ban plan de communication, ban campagne de sensibilisation la ñuy teg jëm ci wàllam nan la ñuy jàppalee bàjjenu gox yi, nan la ñuy jàppalee tamit ñi nga xamante ni sunu jeunes yi nga xam fan yi ñu ngi leen déployer sur le terrain, parce que am nañ ay 35 jeunes yoo xam ay animateurs coaching territorial lañ, maanaam ñoom ñu ngi sur le terrain di dem ci action sociale, di dem ci santé, di dem ci éducation et autres. Ñoom it ñu dugg ci nit ñi, wax ak ñoom, sensibiliser leen, waxtaan ak imam yi, waxtaan ak délégué de quartier yi, ñu nekk ay relais, ñu xamal leen ni maanaam feebar bi warul ñëw fu warul ñëw sax fenn ci Sénégal, rawatina fii ci commune bi nga xamante ni mooy Golf Sud. Tàmbali nañ fi am ñaar ba ñetti cas. Kon ñu jéem a taxaw temm xeex ko, te loolu moom, incha Allah, madame le maire da mu ngi ciy def li mu mën, commencé na ko, te ñun tamit ñu ngi nekk ci, incha Allah, plan de com bi. Xam naa di ngeen ko gis bientôt, ñu wax leen lan lañ ci fas yéene def, ndax bu ñu sañoon zéro cas de rougeole la ñuy am chaque année, incha Allah.
Voilà, ci loolu sax lay ñëw, parce que ñu ngi commune de Golf nekk na commune bu yaatu. Donc moom madame Diop ICP, bi mu amee benn cas rek, ci saa si la def la lancé alerte ne jóg jot na. Maa ngi ko koy wax sax, mi ngi naan ma ci loolu sax moo yokk tax ñu démarrer li nga xam ne mooy bile campagne de vaccination, ñu tàmbali ko tey. Mais li gën a neex mooy ñoom ñooy jóg ànd ak bàjjanu gox yi, dem fekk ci population bi. Yéen côté au niveau de la mairie, ñi nga xam ne ñooy bàjjanu gox, comme ñoom ñoo gën a jege askan wi, ban jàppale nga leen ngeen fas yéene def au niveau de la mairie pour gën a dooleel ñi nga xam ne mooy bàjjanu gox yi?
Waaw, xam nga bàjjanu gox yi ñoom déjà ay partie prenante lañ ci biir mairie bi, maanaam ñoom ay démembrement wu mairie lañ, comme ni ko délégué de quartier nekkee, comme ni ko imam yi nekkee. Donc ñoom jàppale leen mooy jàppalewaat commune bi, donc vice versa, ñoom it ñu jàppale ñu mooy jàppalewaat commune bi.
Bi dañ leen di accompagner, c'est impératif, ndax liggéey bi ñuy def, commune lañ koy defal, te loolu mooy seen rôle tamit, maanaam muy dem ci askan wi, di wax ak ñoom ci yenn question sensible yi, di waxtaan ak ñoom, di leen bu ñu amee xale yu réer wala yenn yi. Donc au delà am na yeneen fonction yoo xam te ne am nañ ko. Donc loolu mooy rôle bàjjanu gox. Ñun xam nañ ko, te it forcément dinañ leen jàppale. Nu ñu leen di jàppalee nag mooy dinañ toog ak ñoom d'abord, dajale leen, waxtaan ak ñoom, municipalité bi toog ak madame le maire toog, ñun ñëpp, l'équipe municipale toog ak bàjjanu gox yi nekk ci commune bi yëpp, ñu expliquer leen li xew ak ICP yi, ñu xamal leen nombre de cas yi nga xamante ni amagum nañ ko, ak tamit jafe-jafe yi nga xamante ni ICP yi am nañ ko actuellement. Su ko defee maanaam ñu jéem a xool yan solution la ñu trouver ensemble pour que ñoom ñu mën a dem sur le terrain, déployer, accompagner avec ni ma leen ko waxee. Duñu yem rek ci bàjjanu gox yi, dina am yeneen, wax naa ko léegi, délégué yeeg ñoom ñëpp dinañ jéem a dugal leen ci, ba ci enseignants yi et tout ça là, les écoles, ñu jéem a def campagne de sensibilisation bu mag bi nga xamante ni maanaam dinañ bàyyi nit ñi, incha Allah, ñu ñëw di ñàkk ci xale yi. Maanaam su ko defee, li ma waxoon sànq rek, ñu mën a am zéro cas de rougeole fii ci commune de Golf Sud, incha Allah.